Abonneel ci sunu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokku internet yi safa di seetaan Vision Média. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci topp bekk bàyyi xel bi saa bu nekk. Dal leen ak jàmm. Binta mécanicienne, ku nekk xam na ne ni ki démb rek lañu ko daal di teg loxo foofee ca Kër Massar, ci benn cité boo xam ne rek ñoom jamono ji nag ni nga xam ne rek nooy la arrestation ba daal di demee ci comme li nga xam ne rek daal nañu koy wax comme xibaar. Moom Binta, ginnaaw nag benn drogue boo xam ne benn waay daf leen ko doon jaay ngir rek ñu koy jël di ko daal di jëfandikoo, nekk ca appartement boobee nga xam ne lañ fa nekkee moo di ay tooxi doona. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la. Ginnaaw daal bi nga xamee ne daal nañ leen di jaay drogue ba ci njëg bu toll ci 10 000 francs, ki nga xam ne moo leen ko jaay nag, mu mel ni kon moom li nga xam ne moom leen jaay moo di rek bicarbonate la leen daal di jaay. Ginnaaw ba nu koy mëq daal, ñu gis ne rek gisul ñu gisuñ mu def benn effet. Ci lan woo borom Wave bi, mu daal di retiré xaalisam. Ginnaaw bi nga xamee ni rek borom Wave bi retiré na xaalis boobee nga xam ne ñoom ñii daal nañ koy jënd, Bintaaku gàngooram ngir waroon ko jëfandikoo ngir jëf ja nga xam ne ña ngi koy def ci wàllum lesbienne, muy nekk loo xam ne lu doy waar la. Ginnaaw loolu, borom bicarbonate bi ñëw nag indi paakaam ànd ak ay gaayam, ci lañu jàmmaarloo. Ci noonu rek la ñu daal di woo police, mu ñëw fa daal leen di teg loxo. Mu mel ni sax borom benn pharmacie boo xam ne rek moom jamono ji ñu ngi ko cay tudd ci mbirum appartement yu ni mel. Mu mel ni rek moom itam jamono ji daal nañ koy teg loxo ak juróomi nit, juróomi jigéen ak moom Binta mécanicienne. Mu nekk nag acte bu ñaaw boo xam ne jamono ji daal nañ koy nemmeeku, mu di rek association de malfaiteurs ak li nga xam ne rek moo di incitation de mineur ak yeneen ak yeneen ya nga xam ne jamono ji ña ngi leen cee topp. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la. Ginnaaw Binta mi nga xam ne ambition la amoon ci réew mi di Sénégal, ñu baree bari yàgg ko gis mu teg ay acte, waaye itam di wax objectif yi nga xam ne rek moom la bëgg a atteindre, di wax ne rek bari na ñoo xam ne jamono ji ñu koy proposé ngir takk ko soxna, mu ne leen déedéet, damay liggéey, bëgg a tijji ay entreprise ci wàllu mécanisme boobee nga xam ne ca la nekk. Moom Binta mécanicienne mi nekk jigéen, ci li nga xam ne wax na ko, mu nekk nag loo xam ne jamono ji daal na jur coow ci réew mi di Sénégal. Ñu bari nag jamono ji ñoo ngi àddu Binta lii mu nekk ndax bëgg-bëggam la wala itam sax dañ ko cee daal di dugal. Waaye nag lu mën a am daal, ñoom ay ñaawteef yu doy waar rek lañ fa nekkee woon. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la, maanaam daal di sëy ci seen biir. Loole nag loo xam ne jamono ji daal na jur coow, ñu bari bari nag jamono ji ñoo ngi àddu ci mbir mi, di wax ne rek daal ñii daal li nga xam ne rek moom la ñu def, lan moo waral rek ñu def ko ak itam lan rek lañ ci daal di bëgg. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la ñeel Binta mécanicienne mi. Ginnaaw daal appartement boobee nag, mu mel ni kon yàgg nañ fa dem di def ay tooxi doona. Ni ki tey ji daal bi ñu leen jaayee bicarbonate boobee, ñu gis ne rek nekkul yamba ji nga xam ne doon nañ ko jëfandikoo ji, nekkul drogue boobee. Ci la ñu wooy borom Wave bi mu retiré xaalisam. Ci noonu rek ki leen ko jaay dikk nag jàmmarloo ak ñoom, indi arme. Ginnaaw bi xeex bi jollee, wax ji bëri, ci la police daal di ñëw. Ginnaaw loolu rek ci la daal di yëgee mbir mu ni mel, teg leen loxo. Mu mel rek jamono ji kon daal nañ koy placé sous mandat dépôt, moom ak i mbokkam yem ko bokkaloon di def. Mu nekk loo xam ne Sénégal yëpp daal nañ koy ñaawlu jëme ci mbiru moomee nga xam ne rek Binta daal na koy amal.